Ñoo doon yonante bi. Am na sax hadis boo xam ne day wax ne al ulama umana rusul maalam yoxaalitul sultaan. Boroom xam-xam yi ñooy kuuta konu yonante yi li fekk jaxasoo woon ak président yi ak buur yi. Allahu akbar. Nga mën ci dégg ni kon képp koo xam ne da nga yore lislaam, da ngaa yor raaya lislaam, jëkku cew mukk ngay waaw ngay jaxasoog état bu baax di bàyyi sa peuple. Waaye jëkkul mukk ngay am 100 kër ci benn dëkk, ci benn réew. Allahu akbar. Te ñaata kilifa ngay dégg ñuy la dëkk sàngam am na fa ñaari kër, dëkk sàngam ñetti kër, dëkk sàngam ñeenti kër. Te soo ko waxee ñu ni kilifa ak diine la. Kon imam Khomeini moo jàngale ni kilifa ak diine wërta am lu ëpp benn kër, ndax gënoo ci dëkk bi, gënoo ci réew mi, ñii la Yàlla booleel dafa munta ñàkk. Moo tax yaa Yàlla.